Jigéen buy wut si sëyu intérêt, bul yegg si ci Tata Cécile. Di ci live bi, di ci sutura bi, maanaam privé bi. Salaamaaleykum, lan ngay liggéey sëñ bi? Mu wax la li muy liggéey carrément, nëbbu la dara, nga xeeb salaire am bu muy liggéey, nga dellu si nga ni Tata Cécile, ki nga ma jox arrangé wu ma. Yéen góor ñi, ku ma boole ak nit mu xeebal la sa salaire, bu ko jël comme soxna, ndax li la Yàlla dénk as tuuti, bu Yàlla bu xëyee mën na xëy wàññi ko, dina tas sëyam dem bàyyi la. Ndax alalu àdduna, Yàlla tey dalay jox, bu subaa mu xëy nangu genwal gi jox sa morom. Ndax looy liggéey, nëbboo ko dara, wax ko li mu liggéey, li ngay liggéey arrangé wu ko, bu ko neexal, bu ko forcer. Ndax boo ko neexalee jël ko comme soxna, mooy yàqu nga. Chaque jour dina xëy di la laaj, chaque jour dina xëy di la laaj, loo amul sa dina la ko laaj. Boo ko ko joxulee, mooy tas na sëy ba dem. Ndax sëy taxu koo ñëw, ñitu intérêt la. Intérêt moo tax mu ñëw, day wut si pour yóbbu, waaye ñëwul pour sëy. Bu la commencé ñaaw njot wala di la xeebal ab sa salaire bi ngay am rek, bàyyil mu dem. Boobu soxna, benn tànkam bi mu ngi ci sa biir néeg, benn bi mu ngi ci buntu kër ga, ndax kat day wut si. Góor mën na ñaaw, mais góor bu ñaaw moo gën xol mu ñaaw ba pare xolam rafet, am yërmande ci jigéen. Mais nga bëgg a góor bu rafet ba pare ñëw di la sonal. Li may wax nii, du ngeen ci bàyyi xel. Bàyyi leen xel ci li may wax bu baax. Man duma waxantu. Wutal ma jëkkër ju baax, Tata Cécile. Tata Cécile bu la wutalee jëkkër ju baax, nga commencé salaamaaleykum, laaj nga ko fan lay liggéeyee, wax na la, nga commencé di ko ignorer. Bu la defalee vocal, nga liir ko, rester tranquille, appelam doo ko jël. Am na soxna yu baax yoo xamante ni ñu ngi ñàkk seen sens. Danga leen di boole góor goo xamante nga xam ne kii vrai góor la, góor gu baax la. Bu ñu ñëwee naan Tata Cécile, wutal ma keneen, kii arrangé wu ma, te xamuñu ban genre góor nga leen di jox. Góor yi dañ may wax, mais yéen soxna yi, dama leen di bàyyi ci biir, dama leen di bàyyi ci biir. Boo dàkkee ba dàq ki war a doon sa jëkkër, noonu ngay des ba faw. Moo waral am na ñu bari maa ngi leen di jox néegu sëy, mënuñu fexe ba juboo ak ñi ma leen di jox, parce que ki waroon doon seen jëkkër ne salaamaaleykum ba ma booleel ak moom, danga koo dàq, danga koo ignoré ba mu dem wuti keneen. Bu la wonee ginnaaw nag, nga door di continuer di tàmbali Tata Cécile, ndax ku baax amul foofu, Tata Cécile, ndax keneen amul foofu. Day fekk jox na la góor bu baax bu war a doon sa borom kër, mais yow yaa fexe ba dàq ko. Bi ma tàmbalee di joxe néegu sëy ba tey, ñi ma jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi ci seen biir néegu sëy, xaw ma nan la toll. Góor ñi nga xamante ni ñu ngi takk nañu jabar ba am soxna, xaw ma nan la toll, nan la toll. Ñu ngi bëri ba, mais am na jigéen ñi ñoo ci xamante ni ñu ngi ci man ba tey, ndax koo leen jox ñu ne la xoolal ma keneen, boo ko joxee kii mu ne la kii arrangé wu ma. Dañoo dàq ki waroon doon seen borom kër, dàq nañ ko, ignoré nañ ko. Waxuma ne doo gaaw a amaat de, mais du yomb, ndax ki waroon doon sa borom kër danga koo dàq ne arrangé wu ma. Kon donc arrangé wu la. Kii ñëw war a doon sa jëkkër, bu fekkee ne du mooy sa jëkkër, du naan bul naan Tata Cécile, déedéet. Day fekk Tata Cécile jox na la ku baax, góor bu taxaw, góor bu baax, mais yow yaa fexe ba dàq ko. Yéen soxna yi, góor-góorlu leen, góor-góorlu leen. Ku ñëw pour sëy te Yàlla tax, yegsil. Kuy wut si intérêt, bul yegsi ci ku góor gi. Demal ba nga pare nga dooru ñëw. Bul yàqamti te bul gaaw a yegsi ci Tata Cécile. Woowu la de, déedéet. Tata Cécile woowul ko parewul, ku pare lay woo. Ma bamtuwaat ko, vidéo bi fii laa koy yemale. Aimé leen ko, ngeen partagé vidéo bi, tas leen ko fépp. Tata Cécile nee na ku pare la woo pour sëy te Yàlla tax. Ku parewul, ngalla waay, jëlal sa temps, bul yegsi.